Maam Sëñ Moulay Bousso moo la sëriñ bi yabaloon, ne ko demal nga defar gàtt bi, weccee ko ci nan koy nettalee. Mën nga nu cee dellu sil ne ci kan mooy Sëñ Moulay?
Waaw kay, xam naa, waaw kay, ci lu gàtt rek, bu dee sëñ Moulay, bu dee anam moom mi ngi judd 1895 ci mujj wala mi njëlbéenu 1896. Waajuram sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal lépp. Bu dee alxuraan, sëñ Ibrahima Buso rekk sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal. Yàlla defoon na it ku bari xam-xam la te neexum xel lool. Sëñ Mbàkke Buso joxoon na ko sëñ bu mag bi ci boppam. Moo ko tarxiya, moo ko tarbiya, yaral ko boppam. Bokk na ci ay tawfiixam it. Tey boo seetee sëñ Mbàkke Buso bi mu ko joxee moom sëñ Moulay, sëñ bi la taxool. Ñibbi si waatul Gédé ba ni sëñ bi demee. Te lépp da koy gis. Léeg-léeg sax sëñ bi di tëju muy am mën a am tawfiix gis ko. Seq ak sëñ Tuubaa lu bari ci juróom-ñaari at loo xamante ne si xaj na lu yaatoo yaatoo yaatu lay doon. Ci biir loolu nag xissa boobu nga nett rek ca la amee. Bi nga xamante ne si sëñ Modou Bousso magam fob na aw béy, fekk ku ñuy wax soxna Ummi si moo ko joxoon. Doonoon soxna mooy yaay sëñ Daam Bousso. Ne ko dama ko doon jox sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Modou woo ku ñuy wax sëñ Mor Xari Kan.
Soxna Ummi si doomi si Alaaji Maalik wala doomi kan?
Doom la ci moom.
Ah, doom la.
Ndax ku ñuy wax mbër si ca Tiwaawoon mooy waajuram. Waaye moom ci soxna Ummi si ci boppam nag, sëñ Bousso bi dafa jur waajuram bu jigéen. Nga xam ne moom kon sëñ Mbàkke Bousso nijaayam la. Nga xam ne kon day jegeeg sëñ bi mag bi lool ci bokk yi teg ci. Mu jox ko béy wi ne ko léegi joxal ma ko sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Modou Bousso moo ko yoroon borom këram. Sëñ Modou Bousso nag war góor ku ñuy wax sëriñ Mor Kan. Ne ko léegi yow kat demal Njaaréem nga fekkal ma fa sëñ Moulay nga joxal ma ko. Béy woowu nag ngay gis moom la sëñ Moulay wax ne bi mu ko joxee sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, daf ne ko dencal ma ko. Nee na mu garde ko ba bi sàngam nag moo ko fàttali ba dama ko fàttalee ba mu ne ko da nga dem ci séeréer sax nga wettali ma ko am xaaf. Béy wu jigéen la woon. Bañ àggee ca séeréer ba sax nee na séeréer bi xanaa sëriñ bi la teg ne sëriñ bi daa yeewut ci ni mu waxee nee na. Ndax ne batt bi mooy soow mi dafa joox bari ak yu demee noonu. Loolu da nga ko gis ci lislaam ji ñu doon waxtaane léegi. Saxaaba yi seen développement ci lislaam, loolu bokk na ci li ñu fàttee wax. Tey bu ñu lay laaj ci asaka léeg-léeg gi, kii joxe asaka bu joxe góor dañuy bañ. Léeg-léeg day bañ a joxe, day bañ a joxe jigéen.
Ndax gàtt gi di manqué, waaw.
Dafa am solo. Kon yooyu yëpp ci lay dugg. Nee na mu jox ko mu xaaf, mu ne ko téye ko, mu téye ko ba ne bés bi dikk mu woo ko ne ko li ma ko am lépp ci laa ko amee. Kon loolu xissa boobu sëñ Moulay am na kilifa yu ne ci dëkk bi, ñoom sëñ si ñëpp dicté ne leen ko ñu bind ko. Yàlla def na it nettali leen ko boppam. Nettali gi sax daa am kiimaan ndax moom mësta génn télé. Waaye at ma nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou bokkoon na ci ñi yor programme mu màggal gi, sëñ bi wax leen ni jël ko si sëñ Moulay. Mooy bande boobu ngay gis. Fii ni biñ ko jëlee màggal gi weer la fi dundaat, gàmm ko mu daal di dem. Nga xam ne loolu yàlla bëggoon kon mu feeñe noonu. Foofu it da nga fi dégg ay riwaaya. Foofu sëñ Tuubaa li mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la am, ci la bokk. Wuuteeg saxaaba yi léeg-léeg. Da nga dégg xisa boo xam ne it kenn ci magi mujj di mu di sëñ Balla Fally Dieng ci màggal gi ba tey. Nga dégg beneen boo xam ne sëñ bi boo ko nettali. Loolu lépp di dellu ci wuute yi ñu doon wax rek. Ñu sëñ bi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Balla Fally Dieng bokk ci mag ña. Doon koo xam ne ñi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu defaral boppam ci la bokk. Nga xam ne am na ko mës a ñëw ci moom nuyu ko sax. Ne ko man de dama bëggoon Mbàkke nga defar ma. Mu ne ko defar dafa laaj taqoo te amatuma jot. Demal ca ñama defar. Ñi defar la. Waa ji jug di dem di seeti kenn ci seex yi, mu ne ko Balla Fally ci la bokk. Kon loolu defe naa ne doy na sëkk ab garaat. Ñoom it da nga leen dégg ci benn xissa. Sëñ bi Mbàkke it am na bu mu nettali. Loolu nag léeg-léeg nga gis ñi xamut. Ñoom dañ koy bëgg a def rek mbirum Barça ak Real. Kii laa faral, kii laa faral, te lu ëpp na di def.
Waaw, ëpp na, waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye lu yomb a dégg la. Sëñ Moulay boo déggee ni mu waxee, bi ñu xoolee at moom amut ku ko mujj a waxaat. Ne gannaaw bi kenn waxaatu ko.
Kenn waxaatu ko.
Bu fekkonte ne sëñ Moulay bi ko soxna Ummi si di yónnee jox sëñ Modou Bousso xar mi mu ko yóbbu màggal xew na. Kon su boobaa ñoom Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mandoumbe danañ fa andi xar yi dul jeex. Sëñ bi du aajowam xar ba di ko wecci kolo. Xam nga kon boobu loolu rek ci ngay dégg ne bu fekkee amoon na it siiwut.
Ci ñi mu ko njëkk a wax.
Waaw. Boo dikkoon fii ci sëñ Modou Khary Fagnang mi am na beneen xista boo xam ne siiwut, duñ ko limaale, waaye moom nee na dem na Jolof 18 safar dikk, nee na sëñ Tuubaa mel na ku koy màggalal boppam. Kon boo gisee mag ñi di ci wute léeg-léeg gi, Yëgal gi mbooloo mi mu dem officiellement.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ne si yëg nañ sëñ bi dañ ko doon da ko doon def. Ñoom it ñi di ko def kese. Te waxu ko kenn. Loolu lépp rek, loolu diggante boobu rek la. Mooy li ma doon wax léegi. Ci wuute yi am ci saxaaba yi noonu rek la demee. Yooyu yëpp luñ mën a boole la.
Léegi waaw. Léegi sëñ Moulay, bi mu ko defarloo gàtt bi, nan la ko séddaleeloo?
Nee na bi mu ko defaree ba noppi, daf ne ko na nga fob, na nga ko def ñetti saam. Ba wala ñaar. Ñaar. Ci lim bind dana ko xam tey que sa ñaari bàjjen yi nga jox leen ko. Nee na mu jox ko benn bi soxna Aminta Bousso. Mu waajur Sëñ Abdou Khadir. Nee na bi ci des mu jox ko ku ñuy wax soxna Anta Bale Bousso. Waaw, nee na sax bu dee mbind mee sax da cee teg ne sëñ bi ci boppam nee na teg na ci as xaalis. Loo xam ne ngir lu ko mën a yéwénal. Loolu teg na ko ci, bokkul ci nettali bi ndax da ko cee tënk, waaye liñ ci mbind mi sax teg na ci loolu. Waaw kay. Loolu sax teg na ko ci. Waaw.
Léegi bi koy jeexal, sëñ Moulay moo bind wax ne sëriñ bi julli na ci géej gi.
Waaw kay.
Loolu nan la demee?
Waaw kay, loolu it bokk na ci, mën na maa wax ne li sëñ bi doon na ci saxaaba yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne lu mu def sunna la. Lu mu wax sunna la. Lu mu taqrir booba ci gën a xorom.
Waaw.
Loo xam ne waxu ko defu ko, waaye daa am ko def ci kanamam mu noppi. Sëñ Moulay daa fekk moom xamoon na sëñ Tuubaa njëkk ñi ko koy jox.
Waaw waaw.
Ndax sëñ Mbàkke Buso daan dem Jolof di ko yóbbaale. Sëñ bi ci boppam daan ko nettali yoon weeg yu demee noonu. Foofu la ko njëkk a déggee. Loolu xam histoire géej gi lépp mu nettali ko ko boppam. Ni mu ko nettalee sëñ Modou Khary Fadiang boppam. Moo tax nag keroog ba nga xam ne ma ngay dem Jurbel, xasida mu ci boole. La ko sëñ bi daan wax ci boppam rek moom la toftale. Daal di bind nag daal di minal baxri wa fil baxri sallal xasra wa fil yemmi sax la wax, wa fil yemmi sallal xasra yajri bi jildihi wa yabdu imaaman raakihan xayra saajidi. Nga xam ne dana léegi ci géej gi ci la sëñ Tuubaa doon julli. Ne takkusaan la it. Ne der ba it daf doon daw ànd ak gaal ga, ndax am nañu ko daan laaj question boobu. Nu sëñ bi di wàcce bato ba continuer di dem. Ba noppi mu koy mën a dabaat. Léegi nag foofu ñaar am na fi, nee naa la léegi ca Jolof ja sëñ bi da ko daan nettali yoon yi, di ko nettali julli géej géej lépp. Ci njaareem ji it sëñ Moulay dikk daal di waayaat bay bi joxaat ko sëñ bi, sëñ bi liiraat ko te weddiwu ci dara. Loolu su boobaa taqrir boobu noonu am na. Te noonu la ko nettali sëñ Modou Khary Fadiang. Ñu bari nag dañuy teg ne comme sëñ bi gisuñ fu mu ko bindee direct rek. Ah, nangam nangam, te xam nga wax na yu bari, waman yulxini fil bahri rawman li gurbati, ñi ma sànni ci géej gi ngir saañ sama tumuranke, lu lépp mën a ca dugg. Boo demee ci Masaalikul Jinaan it day wax ne am na ñoo xam ne ci wàll yi mën nañu dox ci kawam ndox. Bu dul loolu sax ci Seydina Moussa alayhi salaam nga gis Firawna, alxuraan nettali ko. Bi ñu dikkee sonal ko loolu ba Seydina Moussa di dem, Yàlla xaral ko ndox mi mu jaar ci. Firawna dikk, ndox ma daal di delsi mu lab. Te ci fiq tawxiid bi ñu doon wax léegi, rawatina ak tawxiid bi nga xam ne mooy alxaqida al ashariya, dañuy wax ne lépp loo xamante ne si dagan na, mën naa nekk jàppandi na doon mu'jiza ci ab yonent, xamal ne dagan na mu doon karaama ci aw waliyu. Loolu kon noonu la demee. Moom bindal na ko boppam, waaye sëñ Tuubaa yi nettali na ko. Sëñ Tuubaa yi buñ gisul fu mu bind bu bosam directement it, juñu ne am na awliya yoo xam ne Yàlla mayoon na leen loolu. Alxuraan it nee na Seydina Moussa alayhi salaam def na ko.
Def na ko.
Kon loolu imkaan, maanaam jàppandi gi mën kee nekk, loolu loo xamante ne si lu ñuy werante la. Bu dul dara.
Barakallah. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, sëriñ Seexuna moom sëriñ Sidi moom sëñ Moulay. Yaakaar naa nettali bi leer na. Ak it jataay bi tubaarkalla. Xanaa laaj bu mujj bi rek boo xamante ni bi ñuy waajal màggal.